Billahi min alshaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kashira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Kon bu ko defee, ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'an al Karim. Te xam ngeen ni démb ñu ngi yemoon ci wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Tey nag ñu ngi bëgg a jàng xissa boo xam ni mënoon a wax ni léeb la bu yonent lu Borom bi subhaanahu wa taala def ngir ñu man cee jànge. Waaye nag bari na lu muy sadd misaal ci yu demee nii. Benn mu indi référence teg ni nii laa defe woon ba ñooñe defoon nii, ma rey leen, mbugal leen ci àdduna, mbugal leen ci ëllëg yawmal xiyaam. Waaye des fois moom day indi misaalam noonu rek teg te du joxe benn référence boo xam ni ñooña nii la leen def. Waaye loolu lépp nag yërmande Yàlla la ngir Alxuraan mën a gàtt, ngir ñu mën ko mokkal. Waaye nag xissa bii ñuy bëgg a jàng, dañuy wax ni mu ngi wàccoon ci jamonoy yonent Yàlla Isa. Ñu wax ne yonent Yàlla Isa, bi ko Yàlla yónnee, dafa tànnoon ñaari gaay. Kenn ki mu ngi tudd Sadiq, kenn ki mu ngi tudd Masduq. Ñu wax nag mi ngi leen yónni woon ci dëkk ban naan Antakiya, comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeenu saar ga. Antakiya nag, buur boo fa nekkoon ci jamono mu ngi tuddoon Intiqiis, moom noonu la tuddoon. Bi nga xamee ne nag yonent Yàlla Isaa yónni na ñaari gaay yooyu, ñu jëm ci dëkk ba nga xam mooy Antakiya. Bi ñëwee ba jub ci dëkk bi, ñu dajeek am màgget foofee. Mu leen: "Yéen, lan mooy seen mbir?" Ñoom ñaar ñooñee ndawi Isaa yi ne leen: "Yonent Yàlla Isaa moo nu yónni ngir ñu woo waa dëkk bii di Antakiya, ñu woo leen jëme leen ci lislaam." Bi nga xamee ne nag ñaari gaay yooyu daje leen ak waajooju te mooy màgget mi, ñu ne ko: "Lan mooy seen firnde ni yonent Yàlla Isaa moo leen yónni?" Nu koy Yàlla defal nanu kàttan goo xam ni ak xikma, mbooleem ku feebar mën nañ koo faj. Góor ga moom daa di daw andil leen doomam bu tudd Habib Najjaar la doom ja tudd, la doom ja tudd. Fekk mi ngi amee woon li naan gaana, ngeen baal nu ci tur wi, wala siti wala yu demee noonu daal. Bi doom ji ñëwee, dañ koo raay rek, raay yaramam rek, mu daal di wér ci saase. Habib Najjaar moom daal di tuub ci saase, moom daal di wax ni: "Maa ngi seede ni Yàlla képp mooy buur te Xiisaa ndawal Yàlla la." Ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoom dugg si nañ ci dëkk bi di wax loolu ba buur bi yëg leen, te mooy Intiqiis, da leen daal di wooru, daal di leen di tëjlu. Bi mu leen woowee ba tëjlu leen nag, yonent Yàlla Xiisaa bi mu yëgee loolu, ci la leen yónnee, ci la yónneewaat beneen waay te ñu koy tuddee Samuun ngir mu ñëw ñetteel leen. Moom nag bi mu ñëwee ci dëkk ba, dafa maskawu ba mel ni waa dëkk bi nii mel, nga xam kenn xàmmewu ko, ànd ak ñoom ci seen jaamukaay Yàlla mi ku jëm gëm seen xërëm yi. Waaye nag won leen jikko ju rafet ba nu nawloo ko, ba xibaaram tamit àgg ci buur ba. Bi mu ñëwee ba waxtaan ak buur bi, ne ko: "Damaa déggoon ne am na ñaari gaa yoo xam ne téye nga leen fii ci sa dëkk bi, lan mooy seen mbir?" Mu ne ko: "Ñoom dañoo ñëw di wax lu kenn xamut." Mu ne ko: "Ndax déglu nga leen?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kon nag génne leen ñu déglu leen." Bokk na ci laaj lim leen laaj moom Samuun, te fekk ñoom ñoo ànd, dadi: "Kan moo leen yónni fii?" Ñu ne ko: "Yonent Yàlla Isa moo nu fi yónni ci ndigal Borom subhaanahu wa taala." Mun leen: "Kan mooy Yàlla jooju ngeen di wax?" Mu ni leen: "Mooy Yàlla ji nga xamee ne moo bind lépp te kenn du ko bokkaale." Samuun ne leen: "Tënk leen ko ni mooy ki nga xamee ne mooy def lu ko soob te moom mooy àtte lu ko soob." Samuun ne leen: "Maa tamannaahu fa amaral maliku." Mu ne: "Kan lan moo leen lan ngeen bëgg?" Bi muy waxtaan noonu rek ci biir, fekk na moom Habib Najjaar min fajoon jóge na fële daw di ñëw. Bi mu ñëwee nag di woowaa dëkk bi neen: "Maa ngi leen di waatal ni ñii ay ndaw Yàlla la, déglu leen leen." Nga xam ne ñoom bi ñuy wax noonu rek ci saase rek moom ñu jàpp ko rey ko. Nga xam ne kon moom mën na wax ci jihaad lañ ko rey.
Ci xissa bi ñu tënk ko noonu rek balaa muy gën a gudd. Waaye nag moo tax Borom subhaanahu wa taala ni wadrib, ñi ngi sadd misaal, lahum ñeel leen. Wadrib, sadd na, lahum ñeel leen, masalan misaal, ashaabul qaryat, ñun dëkk ba. Ashaabul qaryat nag maf'ulum ñaareel la. Ñu ne is ba nga xamee ne jaa dikkal na leen almursaloona ñu nu yónni. Is ba nga xamee ne arsal naa yónni nañ ilayhim ci ñoom waa dëkk boobee di Antakiya is nay ni ñaari gaaya, te mooy Sadiq ak Masduq. Fa kazzabuhuma, ñu narloo leen, mooy ñu wedd leen. Fa azzasnaa, ñu dëgëra leen, bi saalisin ci am ñetteel. Fa xaalu, ñu wax leen ni inna, naka ñun daal, mursaloona, ñu nu yónni leen, ilaykum ci yéen. Waa dëkk ba tontu neen xaalu, ñoom ñu waa dëkk ba wax ni maa antum, déet yéen, basarun ngeen di illaa basarun, lu dul ay mbindeef, misul naa comme ñun. Wa maa ansala, yónni wut, arrahmaan, Yàlla mi aji yërëme, min shay in tukkee ci kenn ci dara. In antum, déet yéen daal, illaa taksiboona, lu ngeen nekk ñoo xam ne ngeen di nar. Xaalu, ñoom ñu wax, ñoom ñett ñooñee ne leen, wala ñaar ña ne leen: rabbunaa, sunu boroom, yaalamu, xam na, inna naka lay mbir, wala inna naka ñun la mursaloona, wallahi ñu nu yónni leen, ilaykum jëm ci yéen. Kon nga gis ni kon ñoom ci biir ñi ngi def li naan alxiwaar, mooy kenn ku nekk mi ngi wax di jox moroomam. Bi mu nee nag yow Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxel misaal saw nit ne leen am na waa dëkk boo xam ni ñun daan tuddee Antakiya la, te mooy ñi nga xam ne fil xarabati ñi ngi dëkkee woon ci àll ba. Mu ni ñun ñoo yónni woon ci waa dëkk boobee ay yonent wala sax sunuy ndaw, te ñuy jaaree ko ci sunub yonent, mooy yonent Yàlla Isa. Moo tax Qurtubi nee na dëkk bi moo tudd Antakiya fi qawli jamiil mufassirin, mboole mufassirin loolu lan wax. Arsalallahu ilayhim salasata rusulin wa umira bi inzaali haulaai almusrikina an yuxilla bihim maa fi qawli, mu ni waaw, maa xalla bi kuffaari ahli alqaryati almabuusi ilayhim salasatu rusuli min Allahi wa qila hum rusulu Isa. Waaw, comme ni ñu ko waxee sànq, nga xam ne moom Qurtubi nee na ñooñ dëkk boobee ñoo tuddoon Antakiya ci mboolem wax nag, mboolem wax borom xam-xam yi, mooy ñi nga xamee ne ñooy tafsir Qur'an yépp. Yàlla dafa yónni woon ñoom ñetti ndaw ngir ñu xupp leen ñu bàyyi yéefar gi nu nekk, génn ci ba set wicc, dem ci ak wéetal Borom bi subhaanahu wa taala, waaye ak kennal ko ak jaamu Yàlla. Moo tax mu ni is ba nga xamee ne arsal naa yónni leen ilayhim jëm ci ñoom is nay ni ñaar ña, fa kazzabuhuma, ñu weddi leen. Lim ci jur mu ne xiina baxas naa ilayhim rasulayni fa baadiruhuma bi taksi bi dan ñoom ñaar dañoo ñëw di wax rek, ñu weddi leen ci sensé. Ñu yónni nag keneen koo xam ne moom lañ leen dëgërale ngir bu ñëwee lay wi gën a am doole. Bu ko defee kii bu waxee kii wax, balaa mbooloo mi kii fekk ñu convaincre ñu bari. Waaye nag nahnu rusulullahi mursaluna la hadakum la hadaytakum, ñun ay ndaw Yàlla lan ñoo xam ne dañoo yónni ci yéen ngir ñu jubal leen, mooy ngir ñu defal leen li naan hidaayatu dilaala, mooy ñu wax leen ni lii mooy lu baax, lii mooy lu bon. Laysa lakum, ñoom waa dëkk ba tontu ni laysa lakum fadlun alayna wa ma antum illa basarun misluna, yéen daal nekkoo leen lu dul ay jullit comme ñun, ay lu dul ay nit comme ñun. Kon ana lan fa kayfa awxallaahu ilaykum duunana, lu tax Yàlla di leen wax yu ba noppi bàyyi ñu fi, ñun wax yu ñu? Loolu dafa mën a ne ñun leen yéen ay nit ngeen comme ñun, lan moo tax kon Yàlla di leen wax yu di ñu fi bàyyi? Te ay da ngeen di am ay soxna, ñun ñuy am ay soxna, ngeen di lekk, ñun ñuy lekk, ngeen di naan, ñuy naan, ñuy nelaw, ngeen di nelaw, ba pare Yàlla di leen wax yu di nu bàyyi. Nga xam ñoom seenu gàtt xel tolloon na foofu. Moo tax mu ne wa maa anzala rahmaan min shay, li mu ci jublu mooy lam yasalillahu shay'an min al wahyi wa risala, Yàlla wàccewu dara ci yéen lu toll ne tarfatal ayni ci ak waxyu wala ci ak risaala. Yéen daal xool nan ba xool, mais seeni mbir daal gëmuñu ko. Mooy ma antum illa qawmun taksibuuna fi daawa fi daawaahum fi daawa risaala, mooy yéen woote gi ngeen di woote woon yi gisuñ daal lu da ngeen di kàcc, mooy gëmul leen, li ngeen di wax du dëgg. Moo tax nag ñoom ñu tontu ni ajaabuhum rusul bi qawlihim allahu yaalamu annana rusuluhu ilaykum, Yàlla ci boppam xam na ni ñu ngi waat ni Yàlla xam na ni moom moo nu yónni. Moo tax ñu ni wama alaynaa, déet du nu war, wama alaynaa, déet ñun di nu war, illa al balaagul mubin, lu du jot lu leer naññ. Moo tax ñoom ñett yonent yooyu nag, bi ñu waxee gaa yi, bi ñu leen weddee, ñoom jaroo tontu ne ñun dara waruñu daal lu dul ak jot lu gu leer. Kon ñun def nañ suñu defaar, mooy laysa alayna illa an nablugakum risalatallahi balaagan waadixan jalilan laa gumuuda fiihi, fa in amantum fa lakum saada, wa in kazzabtum fa lakum saxaawa. Bu ngeen gëmee nekk ñu texe, bu ngeen gëmadee nag nekk ñu texee di. Abu Xayaan nee na wa fi haasa waidun lahum wa wasful balaagul mubin. Lii nag mooy melow jot li gu leer, te mooy dañ leen a tëkku ne leen bu ngeen defee lu baax am àjjana, waaye bu ngeen defee safaan ba ñu fay leen sawara, wala yaasu billah, yan Yàlla musal. Kon bu ko defee tey foofu la ñu wàcc suñ kàddu, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala nangul nu, nangul leen. Lépp lu ci jub mbaaxug Yàlla la, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeeb biir rek tey sàkku tuyaaba. Wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.